وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي.
محمد محمود وأحمد حامد عليه صلاة الله ما تحر الهلبا تأخر بعد رسله وهو محدم فدد بدد الهاي يرى الحقر واللبا ويمردني ذكراه تورا وتارة يماردني هذا كأخوال من هبا. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Macha allah, macha allah, am na solo, am na solo bu baax. Kon ñu jox sëñ Ali Samb mu waxtaan ak kilifa gi. Bisimilah sëñ Ali.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina mawlana Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. La hawla wala quwwata illa billah. Ya ummati cheikh uhduri lana bi hadha al mahdari wal ta'tifi bi nazaratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla ngër ma dem wàcc suñu sëriñ Cheikh Tidiane ak ki nga xam ne mooy seen xalifa ñoom ñaar di Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi ziyaara sëriñ bu màgg bi toog di Maulana Baye Demba Sy, waaye balaa ñu leen di wax moom mooy kan, dañuy gërëm waa 1TV bu Ngexoox nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii tey def si benn numéro ak suñu sëriñ bi ngir mu waxtaan ak ñoom ci jamono ji ak actualité bi ak joxe ay ndénkaane yoo xam ne dana ko dénk nit ñi ak surtout ndaw ñi ci jamono ji ñu toll, nga xam ne jamono ju naqari la ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi. Su ko defee dañuy présenté ki nga xamante ne moom la waa 1TV seet si, mu nekk muqaddam bu mag ci kër Maulana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass, nekk koo xamante ne borom silsila bu kawe la, maanaam borom jokkuwaay bu kawe la, ndax ñun ci Cheikh Ibrahim am na ay bunt yu bari yoo xamante ne dafa amee ndigal ci biir tarixa Tijaan, comme ni ko baayam Alaaji Abdoulaye Niass bu mag mi, yal na Yàlla yokku leeram, defee woon, mu topp sunna bu rafet boobu. Moom it mu jàpp ci ay ñoo xamante ne ñoom ñëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo leen yar. Waaye ci silsila bi nga xamante ne moom la sëriñ bi jëlee, mooy ki ko jox ndigal ci tarixa Tijaaniya mooy Maulana Baye Ousmane Dieng. Kooku ki ko jox ndigal mooy ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Dramé ca Medina Baye, nekkoon ci ron Maulana Cheikh Hassan Deme mu màgg mi nga xam ne moom it mu ngi jëlee ci Maulana Cheikh al Islam Hadji Ibrahima Niass. Alaaji Ibrahima Niass Baye mu ngi jëlee, wala bokk na ci ñim jëlee, mooy Seydi Ahmad Sukayriju, ñëpp xam nañ ko ci tarixatu Tijaaniya. Su ko defee dañ koy tàllal micro bi mu waxtaan ak nit ñi, waxtaan ak ndaw ñi, waxtaan ak ñëpp ci jamono ji ak actualité bi ni mu tëddee ak ni muy doxee. Su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo incha allah.
Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
وعليكم
Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatimi nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
طول الليالي
Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmaina. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
ببراق
Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari.
فبصالي
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci aljuma ji, di ndokkeel surtout 1 TV, 1 TV ngay xoox. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, ñu ngi leen di ndokkeel itam, di nuyu seen mboolem internet yi nga xamante ne ñu ngi leen di suivre, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yaatalal seen site bi mu dem ba nekk télé ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, am na solo sëñ bi. Comme fi jamono toll ak jafe-jafe yi fi nekk ak li nga xam ne mooy actualité ak maanaam wàllu mbas moomu, en tant que yéen ñi nga xam ne nii ay kilifa ngeen, te bu ngeen nee bu ngeen waxee ñëpp di leen déglu, loolu lan ngeen ci ñaaxaat gone yi comme sama classe gi, lan ngeen leen ci ñaaxaat?
Waaw, alhamdulillah. Jamono ji nga xam ne ci lañ toll mooy jamonoy mbas, nga xam ne balaa la boo xam ne Yàlla moo ko wàccee ci ay jaamam. Yàlla nag su wàccee musiba ci ay jaamam wala ñu tuddee ko nattu, li war jaami d'abord mooy ñu muñ, ndax loolu moo taxoon muy wax ne wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga bégloo ñi nga xam ne ay muñkat lañ, dégg nga, te waxtu woo xamante ne musiba dal na leen, ñu wax ne ñun ci Yàlla lañ jóge ko te ci Yàlla la ñuy dellu. Mu ne ñooñu nang leen bégloo aljana. Waaye mu ñëw moom mbas moomu noonu, te mu nekk feebar boo xamante ne miinuñ ko, ràññewuñ ko, xamuñ ko, waaye feebar la boo xam ne itam amaluñ ko garab wala amaluñ ko lenn loo xam ne dañ ko koy fajee. Àddina bi yëpp nekk ci jaaxle. Li ñu war nag ñun en tant que jullit mooy gëm Yàlla, dellu ci moom, tuub jëm ci moom, dégg nga, di ko tudd waxtu wu nekk, dégg nga, suñu xëyee ak suñu gontee. Ginnaaw loolu itam dafa am ñoo xam ne ñoom la Yàlla may xam-xam lu jëm ci côté boobu noonu, te dafa am lu ñuy digal, mooy waxtu wu nekk nañuy raxas suñuy loxo ba set wecc, dégg nga, nañuy takk masque ak yeneen yu mel noonu, dégg nga, moom lañ tuddee les mesures barrières. Ñu fexe ba ñuy matal loolu nga xamante ne moom la ñu médecins yi di dénk, dégg nga, ñun itam ñu fexe di ko matal. Ndax nit ki su fekkente ne dañ lay faj wala am nga koo xamante ne moom moo lay faj, da ngay fexe nga topp ci yoon bi nga xamante ne ci la la teg, dégg nga. Kon ñun ñëpp nañ fexe ñuy góorgóorlu di raxasu bay set, waaye ñuy takk suñuy masque itam, dégg nga, ak li nga xamante ne moom la ñu médecins yi digal ñu koy def. Waaw, loolu daal laa am ci loo xamante ne dinaa ko wax ci côté boobu ci feebar bi.
Sëñ bi am na solo, rafet na, kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, dañoo gis ne comme jiite mbooloo nim jafee, te mbooloo daanaka façon nit bu nekk di nga ko ci gis. Yéen nan ngeen di dundee maanaam mbooloo mi ak taalibe yi, nan ngeen di dundee ak ñoom? Parce que am na taalibe yoo xam ne nii dañoo jafee jubbanti ba mel ni man. Léegi taalibe yi nga xam si ne nii dañoo ñëw ngir jub, am na ñoo xam ni dañoo ñëw ngir maanaam li nga xam si ni yow moom nga fi indi, ñu bëgg a indiwaat leneen. Loolu naka ngeen di dundee ak ñoom?
Waaw, taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ñëw ànd ak sëriñ si te Yàlla rek a leen yëkkati, yow sëriñ bi moomoo leen, ay jaamu Yàlla lañ, Yàlla moo leen ñor. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw ci yow ci jubadi, ñu bëgg ku leen jubal te ñu nangoo joxe seen bopp. Yow duur yow yaay kiy jubal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla def na ko woon, du yaay jubal ku la neex, man Yàlla man maay kiy jubal ki ma neex. Kon li war sëriñ bi mooy topp sunna yonent bi, mooy lan? Wa ma rasulu illal balaax. Yonentu dara warul ko lu dul jottali woote bi Yàlla bi. Yonentu keroog bi nga xamee ne mu ngi def xajjatul widaa, mu ngi tàggatoo ndax dafa war a dellu ci boromam. Ci ajam bu mujj dafa woo saxaaba yépp ñu ñëw teew, mu leen seede leen ndax matal na. Saxaaba yi ne ko waa matal nga, ndax li ma Yàlla dénkoon yépp wala waxoon yépp ma jëme ko ci yéen, ndax matal naa ko. Saxaaba yépp ne matal nga. Mu ne Yàlla seedeel na ma, wala na ngeen ma seedeel ci sama kanamu borom ne matal na. Dégg nga, kon sëriñ bi itam lu rek la taalibe yi àndee ak moom, moom itam loolu moo war a nekk jikkoom. Li nga xamante ne moom la ko Yàlla yenkiwal ci njub, Mooy na ko yenkiwal taalibe yi. Taalibe yi nag kenn ku nekk yaay tànn li nga xamante ne moom nga ci bëgg. Su fekkee da ngaa bëgg a baax, da ngaa bëgg a jub, nga aw ci yoon bi nga xamante ci lañ lay teg rek. Su fekkente ne itam da ngaa tànn beneen yoon bi, yow soo waxee ne yaa ngi ànd ak sëriñ bi, àndoo ak sëriñ bi, da ngaa nekk ci biir mbooloo mi rek. Su boobaa sëriñ bi itam sañ na laa wax ne la man kat teg naa la ci yoon, bañ ngaa topp yoon bi, deñ naa ci yow. Parce que sunna boobu yaa ngi koy doon ne ci Moussa ak Xudar. Xudar bi mu ànd ak Moussa, Xudar daf na ko waxtu wu ñu àndee bu ma laaj noppil, waaye lañ ko tere woon defut ko en tant que yonantu. Xam nga nga am taalibe bu toll ni yonantab Yàlla, kooku du n'importe taalibe. Ba noppi nag mu nekk yonantab Yàlla, waaye lañ ko defloo woon yoon bañ ko tegoon nanguwut koo tegee en tant que yonantu. Buñ àndee bu ma laajati, mu bañ a tegu ci yoon boobu noonu. Waaye xoolal wali bi mu àndoon, daf na ko haada firaqun bayni wa baynak, li mooy sama tàqale ko ak yow. Dégg nga, kon taalibe bi waxtu woo xamante ne teg nga ko yoo ci yoon boobu itam mu bañ koo tegee, ne ko lii mooy sama tàqale ko ak yow. Su waxee ne nag moom nangu laa bàyyi, dafay ànd ak yow par force, daf lay topp, nga bàyyi ko ci biir mbooloo mi rek, nga xam ne Yàlla moo la ko nattoo. Dégg nga, su ko defee nag nattu Yàlla bu la ko Yàlla tegee, looy def mooy muñ, nga ànd ci ak loolu noonu. Waaye dina fekk yow li olof yi naan sa jaan wàcc na, parce que jottalil nga ko li nga xamante ne moom lañ la wax. Waaw, bu fekkoon ne yow waxu ko dara, da nga koo topp ci bànneexu bakkanam, dégg nga, ngir bañ koo perdre yow, ndax daf la amal njëriñ. Yow dinañ la xisaab, yaa ngi dégg, ci seetaan bi nga ko seetaan, yaa ngi dégg, te moom itam dinañ ko xisaab ci li nga xamante ne mu ngi koy jëf. Dégg nga, soo ñëwee ci suñu sëriñ Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dafa wax ne waxuma sax muqaddam bi, mu ne waaye muqaddam bi waxtu wu seetaanee ci biir mbooloo taalib bi di def loo xamante ne naka su dul noonu la, te mu bàyyi ko ci nangu ci wax dara, mu ne kooku dinaa dindi ndigal ci moom. Dégg nga, dinaa dindi ndigal ci moom. Te sëriñ bu mu mën a doon rek ci ndigal ngay wéyee. Waxtu wu ndigal génnee ci yow nag, foofu moom sëriñ nekkatul fa. Waaw, xataa yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci ndigal la doon woote, wa daa'iyan bi iznihi wa sirajan munira, da doon woote ci ndigalu boromam. Moo taxoon Yàlla teg ko ci yoon boo xamante ne yoon bi dafa am làmp bu koy niital. Kon wali Yàlla yi wala sëriñ si, ñoom itam foofu la ñu wutoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xeet bi. Dégg nga, te loolu la yonent doon wax ne al ulamaau warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxtu wu nekk sëriñ si itam nañ tegu ci boobu yoon.
ثم ليلى الإسراء في ترقى ببراق.